Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërë ngeen jëf. Ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Arène nationale, ànd ak Ouzin Production. Nee naa ko l'homme des mercredis. Ba fi mu ne nii mercredi dañ ko commencé xëccoog moom, ay jeudi ak ay mardi rek sax yaa ngi ko fiy dégg fii ci Arène nationale. Boo xoolee Ouzin, bi saison bi tijjeeg léegi, mu ngi jëm ci sixième journée, muy le 12 février. Grand combat bi war a dox ci diggante Pape Socé bu Parcelle ak ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaw. Combat des combats spécial bi nag war a dox ci diggante.
Taalibe, taalibe, taalibe.
Spécial bi du taalibe, déedéet, spécial le 12 bi.
Taalibe ak ki nga xamante ne Bass Sa Thiès. Beneen spécial bi nekk Ramdan ak ki nga xamante ni moom mooy Naar Touré.
Mais Ouzin moom, Ouzin lu doy waar la fi génn fi mu nekk. Nee naa la Ouzin, Ouzin, Ouzin le 12 ba pare. Lu ma ci gën a neex mooy face to face bi. Ñi ma defal face to face yëpp dañ jël journée bi en main, jël ko au sérieux. Ku ci nekk neen dooma ëppale nga xamante ni mooy mobilisation, surtout Naar Touré ak ki nga xamante ni mooy Ramdan Junior. Mais combat boobu noonu man la sama combat. Combat boobu man maa ko jël en main. Ouzin Production ak Matu, nee naa la lu yàgg la, link la, man mooy sama link. Xam nga gars yi dañuy wut link, waaye man mooy sama link. Ouzin, nuyu naa la.
Matu, maa lay fay, di la ziar, di nuyu waa Tekki Ma TV yëpp, di nuyu mbokk internet yi, waa axlu làmb ci kaw ba ci suuf ñëpp. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di am mbégte ci toogaat ak yow di waxtaan ci làmb yi nga xamante ni ñu suñu kanam, incha Allah.
Ouzin, ginnaaw bi ba pare, Ouzin, bi mooy si sixième journée nga ñëw, première journée, deuxième journée, troisième journée ba sixième journée. Mais sixième journée bi, boo xoolee dafa mel ni làmb dimanche, ndax mbër yi ñu ci tëgg, maanaam bëri ñoom. Boo xoolee spécial bi, grand combat bi ak avant spécial yëpp, ñett yooyu yëpp ay combat yu mag lañu.
Waaw, sant Yàlla bu baax Matu. Comme li ñuy wax rek, ñu ngi suñu sixième journée. Di ñaan Yàlla li nga xamante ni moom mooy suñu objectif chaque année mooy di tëgg 15 journée, muy 300 lutteurs. Moom la ñuy bëgg. Yàlla nag may nañu cinq journée, ñu ngi jëm suñu sixième bi. Yàlla na ko Yàlla sotti ak jàmm. Li nga wax ci làmb ji rek, làmb dafa toll foo xamante ne léegi amatul samedi, amul dimanche. Li mu am lan la? Mooy tëggal bëri ñu bëri. Parce que tey bu fekkee da ngaa fi xaaj di fay rek, tey mbër mi xëy na li mu bëgg mooy nga fay ko, mu am lu mu yóbbu këram, ñëw bëree, wane jom ak fulla. Làmb foofu la toll. Yaa ngi wax léegi problème mercredi. Effectivement, mercredi yi bokk naa si ñu ko initié, saxal ko biir Arène nationale. Mais la ma ca bëggoon tey, Yàlla may nañu ko, parce que dem nañ ba promoteur yi ñu ngi wàcc ñoom ñëpp ci mercredi yi muy tëgg. Loolu sant Yàlla. Te nag, comme ni ñuy wax, créé woon nañ 300 lutteurs, créé nañ mercredi de production. Ñi ngi am leneen lu ñuy créé waat, leneen lu ñuy créé nag bu ñëwee rek, incha Allah nañ ci kii quoi, incha Allah.
Mais nga jëm ci li nga xamante ne mooy préparation nga xamante ne mooy le 12 bi. Ouzin, journée yi nga tëgg yëpp, man pour man journée le 12 bi moo ci dàq, parce que trois grands combats la. Nga xam sa ba Sa Thiès ko xool xam ne taay beeg gabari bi ñu toogoon ko di ko wutal combat ba sonn ba pare. Lu ma gën a neex ci Ouzin mooy booy nga xamante ne ñoo fa toog fi mu nekk nii yëpp, Ouzin moo leen génne ci mercredi la ñu génne ba ñu leen xëccoo ay dimanche. Bëri na ay mbër yoo xamante ne ñu maa ngi leen gis ñuy commencé fayee ko ay 700 000 ba 1 million. Ouzin moo leen génne.
Waaw, loolu moo nekkoon suñu objectif, mooy bëreloo ñoo xamante ne amuñu chance bëri arène, bëreloo ñi nga xamante ne amuñu chance bëri grand combat. Te bu Yàlla dogalee ba ñu am suñu objectif, ñu atteindre ko, Ba tey ñi nga xamante ne ñoom lañ doon tëgg, Yàlla mi dara tëwul, fexe ba ñoom ñëpp yeneen promoteurs yi mag yi ñu mën a organiser loolu tamit sant Yàlla la quoi. Kon loolu nañ doon sant bu baax a baax. Tey nag objectif boobu bu ñu ko gisee, promoteur di xëccoo suñu produit, loolu sant Yàlla la. Ñun duñ tee kenn liñ, parce que bu ñu gisee benn mbëri di yenn mbëri di bëre ci événement yi mag yi, ñu ne mbëru Ouzin la woon, loolu rek mooy ndam li quoi, loolu mooy am li quoi, waaw. Waaw, gën a jàpp rek, gën a baax, incha Allah.
Coow li nga xamante ne maa ngi koy dégg fan yi, coow 72 heures yi, coow 72 heures yi, coow 72 heures yi, Ouzin, doy na waar. 72 heures yi mooy lan?
Waaw, 72 heures dañ ciy def code. Loolu moom Ouzin Production mi ngi ñëwaat ak yeneen fem, incha Allah. 72 heures yi moom nañ ci def code, parce que comme li ñu naan 72 heures point d'interrogation. Non, yow xam nga, yow lu may def yow laa ci njëkk a waxal. Ñi ngi koy togg, bu ñoree rek incha Allah dinaa ko yàq ne leen 72 heures yaa ngi nii, incha Allah. Loolu moom du yàgg dara, dinaa la jël Tekki Ma TV exclusivité en direct quoi.
Mais dafa am benn partenaire boo xamante ne sponsor bi muy Catalina, borom King, borom Tampico, borom Harmonia. Fi mu nekk nii sax naan Catalina jigéenu Ouzin, ndax dañ dem ba gis yenn journée yoo xamante ne même Catalina bu la sponsorisé wu sax yaa ngi takk ay bâche. Sa diggante Catalina lan la?
Sama diggante Catalina, wax dëgg Yàlla, man sax damay jàpp ni maa ëppale ci Catalina ci làmb. Mu nekk sama sœur, nekk sama jigéen, wax dëgg Yàlla. Tey yor li nga xamante ne mooy marketing entreprise bi ñuy wax Siat. Tey bu ma toogee fii di def 300 litres, di def 72 heures, di def leneen ak leneen grâce à Catalina. Kon tey wax dëgg fa Yàlla, mënumaa def présentation te indiw mooy boisson publicité ko. Loolu moo ñu war. Publicité bi nag mooy li ñuy bëgg mooy waa axlu làmb jàppale Catalina ci li nga xamante ni mooy King Café bi, ci Tampico bi, ci li nga xamante ni mooy Harmonia bi ak lépp loo xamante ne Siat muy bëgg waa làmb gën ci maanaam dugal seen loxo ba fi mu bëgg yem ci entreprise bi yem, parce que Catalina tey li muy def nii lépp c'est pour làmb. Xamewul promoteur bu ndaw, promoteur bu mag, ñëpp nay jàppale. Ñi muy jàppale nag mooy ñun. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla ñu delloo ko li nga xamante ni man de mooy sama wéeruwaay, parce que fu ma jaaxle ci moom laa jëm, spécial ci Ouzin Production. Yàlla moom fay nañ koy bàyyi, Yàlla fay.
Mais yeneen sponsor yi ñëwagul?
Non, yeneen yi ñëwagul, ñu ngi demandé, ñu ngi démarché, mais xam nga man dama am ñoo xamante ni man ak ñoom sax du ma wax ay sponsor, mais partenaire à vie la, muy waa couverture maladie universelle, waa Union régionale mutuelle de santé de Dakar. Ñooñu man ak ñoom partenaire à vie lañ. Partenaire bi ñu doon nag mooy lu may def lu ne ñoom dinaa leen ci dugal pour war ne leen li ñuy def ñun ñoo ko war a siiwal, ñun ñoo ko war a yaatal, parce que li tax ñu koy siiwal di ko yaatal mooy affaire boo xamante ni képp kuy sénégalais da nga war a daw dem adhéré ci, muy feebar faju, dem ci mutuelle de santé yi wut sa carte, li nga xamante ne mooy carte CMU, boo feebaree mën a faju ci njëg lu yomb. Parce que loolu tey bépp sénégalais waroo xaar ñi di la ci woo, parce que tey dëkk bi métti na, xaalis amul, ordonnance yi seer na. Tey boo demee ba am koo xamante ni loo lu la dal ci côté santé mu jëlal la 80 %, yenn saa yi sax nga waxtaan ak ñoom ñu jël la ko à 100 %. Loolu kooku du lu ñuy publicité sax, lu sénégalais war a daw dem jëli ko. Ba pare bépp sénégalais foo nekk, muy mutuelle de santé, muy poste de santé, muy hôpital, muy centre de santé, foo dem am na carte couverture maladie universelle. Mutuelle de santé yi ñi ngi ci gox goxaat yi. Centre foo dem ci Sénégal, foo dem rek yaa ngi fa gis benn base mutuelle de santé. Bu nga dem foofu nga adhéré, boo feebaree nga jël sa carte dem yóbbu hôpital ñu faj la. Loolu du lu ñuy publicité, lu ñuy fàttaliwaat la nit ñi pour ñu jàpp ci ñooñu. Grâce à Moustapha Mbengue moo tax man ak ñoom partenaire à vie. Ma gis ko dama koy wax, ma ñàkk leen gis dama koy wax, lu ñu def damay wax, ñu ñàkk def, parce que li ma ci gëm mooy Yàlla, maanaam nit kiy dégg Ouzin di wax war Ouzin dina si kooku dina dem jëli kartam, feebar faju, woo ma ne ma vraiment ci sa communication laa déggee lii ba lii ma am ko ci. Kon loolu rek laa ci doon jublu di la sant nag. Man ak beneen partenaire bi nag mooy Ouzin ak Matu, loolu partenaire à vie la de.
Kenn du ko dindi.
Di la ñaanal nag, télé laay waxee, Yàlla na ko Yàlla may borom kër bu baax mu mën a suturaal. Waaw, man dama la koy ñaanal parce que maay maye. Sa papa def na ma xoolal ku la doy nga may ko Matu, man maay baay bi boobaa maay toog di maye incha Allah. Kon Yàlla mi nga xamante ni moo ñu boole, seytaan ba ñu dox suñu diggante, Yàlla na ko Yàlla yombal ba lépp loo bëgg ñu am ko. Parce que man li may wax rek, lii nga may defal ni yombul, yombul de. Am samay combat nga jël sa caméra, yàgg sa caméraman Kara toog film.
Kara.
Mais li nga xamante ni mooy événement bi Te doo ci séntu dërëm.
benn par benn.
Kon ñun duñu ay nelawuñu quoi. Maa ngi koy wax si internet yi. Li yombul. Boo leen gisee làmb bu jotee may bëgg naan bugguma ngeen def direct. Lii moo tax am na ñoo xam yëguñu sax Ouzin day tëgg la 12. Te làmb li ñuy xool mooy Ouzin ngi tëgg rek, ñu gàddu seen caméra. Dafa am yoo xam te ne bokkul sax ci xel. Gàddu sa caméra, teewuñ la ci buntu bi, maanaam laaj ñu la carte presse, laaj ñu la dara, mais soo ñëwee filmer li ngay filmer, bu làmb ji jeexee nga ko def sa direct. Ñëw ci làmb jàmm, jëluloo ko benn mbër. Interview yi dañuy taxaw fii ñoom ñëpp, amul ku mës a gis ku xool Ouzin sax na ko foo toll wala looy tëgg. Mais ñun loolu méttiwuñ ko. Ñun caméra sax Yàlla dogal nañ dañ koy éviter sax yenn saa yi. Yaa ngi dégg? Mais li ma père Max Margan ko ñemeel caméra yi, lo communication lu mu gën a bari gën a baax. Waaye nag ci ñoom ñoo waroon daw si di wut si promoteur yi pour suba bu promoteur yi waxee ñu ne ah, kii de rus naa ko génne wala rus naa ko mu def direct. Boo gisee samay direct ma naan Lutte TV, Bantamba TV ak yéen tekki ma. Non, ñooñu moom bu leen neexee sax ñu jël Ouzin këram loolu di yegg si ñoom def direct quoi. Waaw, loolu moom fa laay mujjee, Blindé Batista.
Moom yëngal nga géem.
Waaw, loolu moom ñun ci làmb lañ nekk, dañuy sant Yàlla rek. Vraiment dinañ ko jàpp nañ date bi le 6 avril incha Allah. Am na yeneen combat yi am solo yi ci bëgg taxawal, xam naa. Mais li may wax rek nag, Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm. Suñu bëri jox leen te million dañuy wax naan melo woon ni na tudd foruñu xaalis bi, dañ ko ñàkk indi ko. Ñun ñi ko ñàkk nañ ñu fexe ñu delloo ñu li nga xamante ne moom la ñu wax. Ñun amuñu sponsor, amuñu partenaire, ñun kii nañu am, Katrina King. Te dooleem lu mu am mu bëree ko néew dana ko génnee jox. Mi ngi nii, ñun kii lañ am, moom lañ am.
Kuy làqatu du ko wone.
Kii lañu am te dooleem mu bëree ko néew da koy génne. Te bu ko neexoon mu yem ci Ouzin kese jox ko ay millions.
Ñëpp la koy defal.
Mais ñëpp nay jox.
Ak Yëpp yëpp yëpp.
ñëpp. Kon kooku vraiment voilà, moom la ñu am.
woykat, Ñëpp.
Fa laa jaaree nag di ko gërëmal toujours ñi nga mooy suñu waa Kazu Rajab ñi demoon Touba. Sama rakk yi vraiment ñaanal nañ Katarina, kontaan nañ parce que boisson yi ma may sama làmb jee passé moom laa jël na leen yóbbul leen ko Kazu Rajab sëñ Fallou. Bañ ko yóbbee vraiment ñaan gi yegsi na. Jëlaat naa li ma am jox ko ci màggalu li nga xamante ni moom mooy maam soxna maam Jaara bi.
Ah, màggal Poroxaan bi.
Poroxaan bi.
Mais màggal daaru am na, man damay dem daaru de, danga may jox ma yóbbaale.
Li may wax, samay boisson man dama koy jël di ko may ñi nga xam daayira yi, ñu di ko ñaanal Katarina pour Yàlla gën ko may taxawaay, parce que li muy def yombul. Kon loolu foofu laa doon wax na ne ñun kii nañu am. Comme kii nañu am nag muy King, muy Katarina, moom nañu am. Le 6 incha Allah ñu ngi demandé surtout Baye Ndiaye, surtout Aziz Ndiaye, j'adore Kanji production. Gis nga man ñi may woo dañoo bokk ci làmb. Te li tax ñu bokk ci làmb mooy Kanji dafa liggéey làmb ba tey mu jël entreprise am delloowaat ko ci biir làmb. Kon tey damay wax TDR, ñun ñëpp dañ koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla suturaal ko, jàppale ko, te xam ne bu amee ñun ñu am. Tëgg Batista ak Blindé, dama lay adressé carrément que yow dama lay demander sponsor carrément pour nga jàppale ma jour boobu. Làmb jooju xam nga du làmb yi may tëgg ni làmb ju diis la. Beneen bi ci des mooy Abdou Aziz Ndiaye wa ñi nga xam mooy waa Jador. Dama leen koy wax de, làmb ji seen làmb la, nañ teg loxo seen frère. Ñoom su ma leen dee tuddee benn affaire dama naan la yéenay grossistes yi, ñun ñooy détails yi. Kon grossistes yi nañu jàppale détail. Aziz, ñu ngi lay tàllal loxo. Bi nga ñëwee ci làmb ba léegi da nga yokk, ah, da nga yokk te da nga yokk te ñu ngi la ciy ñaanal. Non, doo congelé. Li may wax Aziz Ndiaye daf ma ñor. Kon bi ngeen ñëwaatee ci làmb ba léegi da ngeen a yokk làmb. Kon Yàlla mi am fay rek na Yàlla na Yàlla fay ba lépp loo leen tëgg Yàlla na yegg ci jàmm ak salaam. Mais seen frère Ouzin Production mi ngi leen di tàllal loxo pour làmbam ji le 6 avril bii di ñëw, ngeen jàppale ko. Su ma koy wax nag di ci gërëmaale père Babou, sama père, le grand ménager, di leen gërëm bu baax, di leen sant. Waaye nag bala maa tàggoo si le 12 bi dama ci def ay drapeau. Ki nga xamante ni Fa Lèvre Rose, Fa Lèvre Rose. Waaw, doomu ndey Bamba Thiam. Fa Lèvre Rose mooy borom grand combat bi. Moom bu tëllee rek nga xam borom Lèvre Rose yi yegg si na. Waaw, kon Fa dinaa fa ñëw ak matu jël si la bu ñuy def remise de drapeau bi incha Allah. Beneen bi ci des, le grand ménage ñu ko wax Koumba Ndiaye.
Mu doon drapeau spécial ba Sa Thiès ak Talibé Seex. Loolu mooy combat spécial bi. Kon Koumba Ndiaye nekk suñu jigéen, nekk suñu xarit, nekk suñu partenaire, nekk koo xamante ni nangoo sonn ci li nga xamante ni mooy làmb. Kon Kumba vraiment, man su ma koy delloo njukkal fii ci làmb, am na lu tax ma di ko delloo njukkal. Di ñaan Yàlla nag le 12 incha Allah na waa làmb gën a xam ni Kumba Ndiaye mi ménager la buy door a ñëw ci biir ménager yi, di signer, di jàppale mbër yi. Looloo tax ma ne ko dama lay delloo njukkal sa première édition incha Allah. Beneen bi nag mooy suñu papa Tubaabu Joor, ñaari doomam ñooy bëre ci beneen combat spécial bi, muy Ramdan ak Naar Touré numéro 2. Kon suñu papa Tubaabu Joor, yàlla na Yàlla seral ay yaxam, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla ko xaare àjjana fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu nekkoon incha Allahu rabbi. Njabootam ak famem dinañ ñëw fii defal ko hommage, defal ko li nga xamante ne mooy décoration bi incha Allah rabbi, le 12 incha Allah, fii ci arène nationale.
Kontaan naa ci yow.
Kontaan naa ci yow.
Bég naa ci yow.
Bég naa.
Jërë ngeen jëf.